Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala.
هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر؟
Mu ne ndax am nga secret fa sa borom subhaanahu wa taala, sa diggante yow rek ak Yàlla, lu baax loo def denc fa. Ndax am na sarax boo nëbb te kenn xam ko ku dul borom bi?
قصص لا تكشف.
Mu ne mooy jaar-jaar ay xisas yi nga xam ne kenn du ko wëññi lu dul keroog bañ lay jox sa téere ba fa sa borom subhaanahu wa taala. Ku nekk ci ñun de waroon naa bàyyi loolu xel, fexe ba am sarax soo xam ne yaag sa borom rek la.
بكتابك حين ترى.
Aka neexoon keroog ba ñuy tàllal sa téere ba génnee ci ay tiyaaba yi nga xam ne dangaa dimbali woon ay nit.
يكبر قدرك.
Moo tax su ñeent ne wattaqu naar wala bi siqi timrin bi tamrin.
هل لك سر
Wattaqu naar wala bi siqi tamrin.
بينك أنت
Xoolal ñi xëcc ay frigo, ñi yëkkati ay keesu dund di indi, lépp loo xam ne mi ngi seen kër rek bëgg nañ seen mbokk jullit am ko. Yal nañu Yàlla boole ci ñi nga xamante ne dinañ taxaw di def li nga xam ne seen diggante ak seen borom rek la, ba bu ëllëgee loola mën a doon wàllu.